Seen liggéey dafa yéex par rapport ak action bi mu leen waxoon, te xam ngeen ne maire bi dafa stupide, dafa ñàkk teggin, xamul wax, intelligent wul. Maa ko naa ko dàq jàng foofu, maa ko gën a dégg anglais so much. Après ngeen di toog di ko seetaan. Il faut ñu teg action bi. Xaw ma nag yéen fu ngeen ci tollu, mais dafa war a gaaw, parce que man dama bëgg a jot dëkk bi liggéey, parce que américains yi man la ñuy xaar so much, ah.
Effectivement, t'as raison. Vu que li nga bëgg rek mooy jot dëkk bi, ñu àndandoo ñu ñëpp ñu liggéey, ñu nit moom lañu bëgg. Mais je vous rassure, parce que gars yi ñoo ngi ci job bi, gars yi ñoo ngi liggéey. Boo xoolee 44 quartiers yi, ku ci nekk ab teg naa fa benn responsable bi nga xamante ni ku ci nekk mi ngi waxtaan ak ñi nga xamante ni moo di jeunes yi.
I'm happy.
Gars yi ñoo ngi réunion ak jeunes yi, ñoo ngi yóbbu ñu war ci ñoom, ñoo ngi waxtaan ak ñoom, ñoo ngi récupérer li nga xamante ni moo di carte d'identité.
Congratulations.
Pour vous dire la vérité, on va mener ce combat, inchallah.
Yes.
Je vous rassure.
Yes, voilà li laa bëgg.
Li ngeen wax dégg naa ko, te man demoon naa fa, am na lu ma fa jëlee. Dañ doon wax ci mbedd mi naan maire bi nii la mel at nii la mel. Man dama koy confirmer, parce que ku la respecté wul jarul nga koy jox respect.
Quickly.
Mais ñun maire bu réew lañ am.
Non.
Xamul waxin.
C'est ça.
Te xamul jëfin. Te bu fekkee ñun dañuy xaar maire pour mu liggéey, ñu xam ne Mbuur moom mooy gën a dellu ginnaaw ci dëkk yi.
I'm here.
Kee ma gis du liggéeykat, xamut kuy liggéey te àndut ak kuy liggéey.
C'est ça.
Maa ngi dem fekk ko mu jël ñaari bongo maan teg ci wetam, ñuy rajang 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 ba doo xam lu ñuy wax.
Listen to see. Listen.
Man daal, xam nga lu ma bëgg mooy kuy liggéey.
I'm here. I'm here.
Te ñun Mbuur dépassé nañ maire boo xam ne jàngut jànguluwul.
I'm intelligent.
Kee ma gis.
Very intelligent.
Xam naa ni boo ko tegalee papier xamul A beeg B bi.
Yes.
Bu fekkee nag yow pare nga pour liggéey, dinañ ranger wu sa ginnaaw.
Waxatuñu ko. Il faut faire quickly quickly. Xam nga même jigéen ñi sax, ah, il paraît que noonu la def ak jigéen ñi, ah.
Mais wax ji nga ñuy wax, ñun moom lañ doon wax ba ñu toppoon ci ginnaawam fal ko, te incha Allah dinañ ko folli, dinañ ànd ak yow fal la.
C'est ça, I'm here.
Boo liggéeyee ñu ànd ak yow, soo liggéeyul ñu uti keneen fal ko.
Non, damay liggéey, ah, damay liggéey. I wanna job, man. Damay job, ah, damay job.
5 000 5 000 la boo fàtte, 5000 5000 la.
Bàyyi leen wax, bàyyi leen wax.
5000 5000 la. 5 la am.
Waaw, mu tey loolu.
Kii daa mel am na ah 5.
Ça va, eh, tegal lii nga naan lii.
Oh booy, xanaa ndeyu lii du ndeyu lii nag.
Ça da ngaa woor de, yaa ngi koy fàtte de. Jarul ay ndey de, da ngaa woor, da ngaa woor de. Daa mel ni wana ma dese de.
Ah, daa mel man moom.
Daa mel ni wana ci des de. Waaw, daa mel ni nga ñàkk sa xaas de.
Doxal mu gaaw. Eh, bu toj rideau jàmbur bi yow.
Doo ma nag.
Booy, doxal yow ngay
Booy, doxal nag booy, da ngaa góor jigéen a torop, lan la ni lan ndeyu lii waa yow.
Waaw, lii moom xaas jaru ko nag. Lii moom xaas jaru ko nag. Paa Modou, bàyyi bul jaxase lido bi.
Waaw gars, ni ma la yow.
Booy booy booy, lan la booy, da ngeen a ŋaamu torop, lan la mënoo leen noppi.
Yow ko sa lido dañ lay wax rek. Yow ko sa lido. Yow ko sa lido de, dañ lay wax rek.
Bu ñu commencé jéego rek nga commencé mer.
Booy, maa tay, booy, maa tay.
Moom fàttali ni mu ngi lido, man fii du ma la am sel de. Man boo fi nekkee docteur dama lay tëb. Booy, lii dara nekku ci li dool fii nag booy ah.
Booy, da ngaa soof quoi, xanaa ni du ay pion kese.
Booy booy, xaalis laa teg booy, bàyyi leen wax. Ah, góor du bëri wax, ŋaamu ngeen torop.
Jël yow daal yaa defee wax ji ba tey. Baaxul de. Daloo ci de. Waaw, jël.
Kii dafa soof quoi tamit. Boobu ba léegi mënul am fexe ba am fixe fixe te mënu ko am. Bon na trop, muy sumeeku yaa ngi sumeeku kay.
Comme kii ni mu ko waxee rek, monsieur le maire moom ba ñuy wax réewandeem fii ñu toog nii duñ fi jógee. Maire bi dafa réew réew boo xamante ne kenn mënu koo comprendre, parce que ñun dañ koy oo sax day nekk ci bruit bu bari boo xamante ne nii du kenn du xam lu muy wax, parce que ndax ay bruit. Ñun daal en tout cas ñun en tant que femme ñun dañoo sonn, comme ñun bokkuñu ci dëkk bi, parce que ñun amuñu liggéey, amuñu dara, ñun suñu yaay rek lañ am, dañu leen waroon a jàppale.
Ñun nag kuy defar dëkk bi lañ bëgg. Buñ la gisee yow, bu fekkee yow mën nga defar dëkk bi, ñun amuñu problème boobu, suñu carte rek lañ yor. Kuy defar dëkk bi ñu sànni la ko. Ku ñu jàppale nag lañ bëgg, mais waxuñu nag kuy ñëw fi di toog di wax ci wax ay kasaw kasaw kese. Parce que bari na fi maire bi avant mu fi toog noonu la defoon, ñëw na fii toog waxi daf lañ doon wax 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 wax, ñu gëm ay waxam sànni ko suñu carte. Comme ni nga doon def nii rek la doon def. Bañ ko sànnee suñu carte nag gisuñu loo xam ne neex nañu ak lu ñu doy. Ñun nag wax ci nag ay wax yi sew sewaan dañ cee sonn. Ku ñu jàppale lañ bëgg, koo xam ne mën nañoo defaral suñu dëkk bi, suñu tali yi, courant yi fii, ndox mi. Ñun daal comprendre ñu daal mooy loolu.
So I want to help all women. All women.
Père.
Oui.
Booba léegi ñoo ngi wax. Bu kii ne courant, kii ne ndox, kii ne sonn nañ. Père, si weeru koor lañ nekk. Te démb xëdduma damaa karmat. Sama biir baa ngi nii amul dara. Suñu kër cin tàkku fa. Père, xam nga lan lañ bëgg? Ceeb, diwlin ak suukar. Duñ topp seen ginnaaw nag di lagar lagari fii ba Luudi, tourné waat dem fii ba Caajaay, topp leen boo leen faloo fàtte ñu. Ceeb beeg diwlin bi, ñun buñ faloo bëgguñu xaalis, bëgguñu dara, na dund gi wàññeeku rek.
Non, du problème. No matter.
Doom yaay, doguma la sax, ma ne. Xam nga man li ma ci gën a intéressé mooy li ngeen a wax wax ji. Ndax tey jii tey ku bëgg fu mu fanaan nag, ku bëgg ku ko wéetal tëjal bunt bi du leen boole. Yéen nag yéen a ñu mën a jàppale. Fi mu toll nii sonn nañ, ndoxu naan sax ci teenee la ñuy ŋecce di naan. Jommi nañ nag, yéen rek a ñu mën a jàppale. Te fi mu toll nii pare nañ ngir jóg rek ngir jàppale, ndax monsieur le maire bi toroxal nañu kat. Jàppale leen ñu, dimbali leen ñu rek, yéen rek lañ yaakaar. Voilà.
Mais nag booy, il faut ñu am stratégie bu baax bu mun na daaneel monsieur le maire. Maaleykum salaam.
Jégalu ci rabala bi.
C'est parfait.
Ah, lañ lañ ñëw sumee ko de rek tey mu neex.
Da ngaa tiit ba
Mais bu réeral dee bi. Bu fekkee mënoo gérer da ngay bàyyi ñu gérer. Ah, yow instant leer na ne mënoo toog ñaari pion nga dese. Fii ku
Booy, bàyyi lu wax booy, xanaa doo góor.
Baal ma.
Doo góor Yàlla waay booy.
Su may waaj a gañe du ma coow. Su may waaj a gañe nii du ma xeex de. Te sa xaalis la ñuy ndogoo de tey.
Xaalis yaa bi la fi indi.
Tey moom. Ay.
Xaalis yaa bi la fi indi.
Booy, ay góor Yàlla.
Après yow am.
Yéen tere ma leen woon jël.
Père dinañ ñëw nga ñuy dóor.
Dooru man dama leen di wax kaay leen.
Yow na doom jiitu, na doomam jiitu ba pare. Na doomam jiitu ba pare. Ñëw bu ñu bëgg fee bàyyi chaque jour ñu bàyyi suñu xaalis daw.
Dafa neexu tamit ba ñu ñëwee di suñu xaalis ba pare ñu wax la kese daw kon faa dàq.
Mais yéen tere ma leen lido. Carte ak carte xaalis surtout weeru koor gi. Ngeen ñëw ba kër imam di ko fi def, ndax lii rafet na? Ah? Moo ko fi gisati. Carte xaalis laa fi bañ. Bu ngeen dee lido nag ngeen lido, mais carte xaalis bëggatuma ko. Dégg ngeen ma?
Waaw père, yow saa bu ñuy lido bu ñu demee ba jekku kii rek ngay soog a ñëw. Te soo tax moom bu ñu jekkoo kenn du la gis, te bu ñu ko jekkoo nga ñëw. Loolu fan nga ko teg?
Waaw, suñu demee suñu xaalis si yow boobu ba léegi heure bu ko passé Waaw, dañ ko fi bàyyi.
Dañ ko fi bàyyi.
Pour loolu tamit.
Tombe moo waral ay gaaf.
Waaw, am na lu nekk
Waaw, mais nag saa nga war a bàyyi bu ñu jekkoo sa doom rek saa nga ñuy jox.
Am na lu nekk si
Lay tombe dara nekku ci. Man li ma leen di tere mooy carte xaalis. Xam nga samay doom ngeen. Bëgguma ngeen di carte xaalis fii di xeex ak di indi ay yeneen jafe-jafe. Rawatina na kër imam dañ ko war a sargal, suturaal ko, mais du yéen ngeen di jógee fële ñoo ànd ak sama doom ne ci biir kër gi di carte xaalis, loolu rafetul. Loolu laa leen di tere. Bu ngeen bëggee lido na mën ngeen a ñëw toog lido, mais carte xaalis moom mu fi amal.
Fii kay bàyyi nañ fee lido. Léegi bu ñuy lido te fële la ñuy dem.
Fii kay heure bu ñu liggéey grand place baa ngi ne ñu fexe la lido.
fii bàyyi nañ
Déedéet, déedéet, loolu amul solo. Yéen mën ngeen a ñëw toog rek di lido te bañ fee nekk di carte xaalis ak yooyu. Man loolu laa leen di tere. Waaye lido moom mën ngeen a ñëw ngeen lido.
Bàyyi nañ de.
Waaw, mais dóori nag, dóori mën na ñàkk, sama yaram yëpp a ngi dagg na léegi su ma demee
Suñu xaalis nag yow bu ñu dajee di ñu jox suñu xaalis.
Kaay yow, kaay kaay. Yow ku ñàkk jom nga, saa yoo nekkee ak say morom rek di lido rek, boo ñëwee ñu gàññe la, loo am rek ñu nanguwaat ko ci yow. Munoo góorgóorlu.
I kii preuve la. Yow foo jëlee lii?
Li jëm te rek.
Non, lii moom c'est fini ah. Mais est-ce que buñ ko tasaaree du ñu am problème boobu? Parce que damay ah xam nga nag.
Non, non.
Ah.
Nag tasaare.
Non, parce que xam nga affaire internet yeeg yooyu man maîtriser wu ma ko.
Ñu ko tas, fan nga jëlee?